Mes amis, c'est Rita Paradis Massaï Balago Faramaren qui est là parmi nous. Yéen a ngi ànd ak suñu People TV ci ay chroniqueur Rita, comme nu mu koy defee saa su ne. Ah, gàmmu gi ñëw na, ñuy ñaanal ñëpp gàmmu jàmm ak salaam. Waaye li ma gën a nemmeeku mooy góoru Sénégal yi nga xamante ne seen cofeel ak seen mbëggeel ci seen jabar yi day xaw a daa di des. Ndax yow da ngay am sa jabar ba nga koy doxaan, fu mu la woowee téléphone jot la, bu la bippee nga rappelé ko, bu la yónnee merci de me rappeler nga rappelé ko. Léegi nag sa jabar pour mu jot la téléphone, c'est tout un problème. Dalay woo di jot boîte vocale, ñu naan que vous avez atteint la boîte vocale, wala nga di ko yónnee ay rappel moi du yoon. Sa jabar ñaan la paasu màggal, paasu màggal, nga ne yow doo ko may paasu màggal. Gel ya ca mbedd ba, ku la ci ñaan paasu màggal nga yëkkatu may ko. Samba àllaar baaxul, toppatoo leen seen jabar yi. Waaye nag jigéen ju fekk góor nga dugg ca moom, nobeelam des ca moom, noonu rek lay demee. Dee leen nob ki leen nob. Gis nga, boo nobee ki nga ki la nob, dangay noppaleku, ndax saa yoo saqatee mu ne la yaaram kàllaaw. Balaa booy wax, balaa ngaa yeggali, moo lay yeggalil say kàddu. Saa yoo yeewoo, bu xëyee dem, dina la woo, laaj la ci kër gi naka ngeen def, mbaa yaa ngi ci jàmm, est-ce que ça va, et ta journée, laaj la lépp. Waaye sëy ak góor goo xamante ne boo ko buggee jot téléphone, c'est tout un problème. Balaa nga kaa teg bot xaaju guddi, amoo jàmm, amoo salaam. Bu ko defee ngay mere sa doom yi, di leen dóor. Doom yi defuñu la dara. Bàyyi leen xale yi ngeen di dóor ci biir kër gi. Ndax lan? Mere nga papaam, wax nga ko dara mu bañ, ñaan nga ko mu bañ, wala amoo jàmm ak moom, nga di ko feyu ci xale yi. Xale yi defuñu leen dara. Ba ngeen di nobante, xale yi fekkewuñu ko, dañoo ñëw rek sëy am ñu juddu. Bàyyi leen xale yi ngeen di torturer ci biir kër gi parce que dangaa mere papaam. Góor ñi, respecté leen seen jabar yi, jox leen cër ak gëdd ak àq bi ñu yellool. Waaye yer sa jabar duuli mbaam doo ko ko defal, doon sàmba àllaar, jël gel ya ca mbedd ba di leen may seen sa sab xaalis. Gis nga nag, xaalis bu jaarul ci bunt bi, ca palanteer ba lay jaar. Sàmba àllaar ngeen baadoolo, ndax baadoole weesuwul nga bëgganteet nit ne ko fuqat nit ci ndeyam, yóbbu ko sa kër, mu lay guddil di la bëccëgal, jural la sa njaboot, nga ne yow doo ko jox cër. Respecté leen seen jabar yi. Sa jabar ñaan la paasu màggal, nga koy may 10 000 francs. 10 000 francs lu mu kan la mën a yóbbu Tiwaawoon ba jour ba ngay dellu si? Te yow mu wóor la ne ka yow lii mu lay ñaan yor nga ko, waaye iñaan ak soxor ak iñañati tax na yow ba munoo ko ko may. Nga dem maye ko ca mbedd ba moo la gënal nga may ko sa jabar. Sa jabar nekk ci biir kër gi di mer, naqar di ko rey, mu jàpp xale yi di dóor, di torturer, di leen def yu metti. Xale yi defuñu leen dara. Bàyyi leen seen doom yi ngeen di door. Seen doom yi defuñu leen dara. Seen jëkkër yi ngeen war a teg, wax leen wax ju dëju ca dëjookaay ba, moo gën ngeen di fayantoo di jàpp seen doom yi di leen door te defuñu leen dara. Su ma jugee foofu, nee naa la damay dem ci Baara No Stress. Baara moomu nga xamante ne mu nga Italie di daan dooleem. Baara am na fulla, am na fayda, am personnalité, am dignité. Maam Ndiaye Savon, xëy na réeroo nag day am, ndax nit parfois da ngay wax, kiy wax nag mooy juum ba juum. Waaye Maam Ndiaye Savon, dama la bëgg a wax ne Baara nit ku am fulla, ku am fayda, ku am personnalité ak dignité la, te du tooñ. Baara musuma dégg mu saaga ndey wala mu traversé wala mu wax wax ju débordé. Dina def ay vidéo am yu neex, dina conseiller nit ñi. Nekkul ci YouTube bi di saaga ay ndey ak di génnee ay awraam. Am na ñoo xam ne ñu ngi ci YouTube bi chaque jour ñuy defi live, génnee seeni awra, di saaga ay ndey, àddina yépp di leen dégg. Baara kenn mësu koo dégg ci loolu. Bu la waxee wax ju débordé nag, xëy na dafa juum rek, baal ko. Maam Ndiaye Savon, sama xarit nga, nee naa la malgré que li ngay jaay baaxul, waaye yow sama xarit nga. Baalal Baara. Nit bu la tooñee, yow sax yow danga kaa wax ba xas ko, ne ko sa bopp bi mel ni xaal, sa kanam gu gudd. Maam Ndiaye yaa bari histoire te mën a xaste. Waaye Baara, li ma neex ci moom du mer. Baara, encore une fois, yaa baax, yaa am personnalité, yaa am dignité.
Yow xuloo woo, xeexoo, mero woo kenn. Sama xarit bi nag, comme moom daa bëri histoire, te nee naa la du ne kenn bàyyi naa la ak Yàlla, ndax moom nee na taat buy tàkk la, waaye wattal na baara ba mu set. Gis nga sama bopp bi, xam nga man damaa xaaf ñaari côté yi, waaye moom daa xaaf baara ba mu set, wat ka ba mu set la def. Wa nekk sa bopp ba ngi mel ni xaal, sa kanam gu gudd ngay. Yow Maam Njaay Savon, ndeke nii nga mun ay xaste. Yow kay taat buy tàkk nga moom, dootuma la woowee sax Maam Njaay, taat buy tàkk laa lay woowe léegi. E ala kama sala naaxira atoy sa sabali bref ngay. Yow Maam Njaay Savon, ndeke nii nga mun ay xaste. Yow kay taat buy tàkk nga moom, dootuma la woowee sax Maam Njaay, taat buy tàkk laa lay woowe léegi. E ala kama sala naaxira atoy sa sabali bref. Sénégalais yi, yéen laay wax encore une fois, gàmmu gi ñëw na, gàtta ngeen xel, ŋàppaaral wëppaaral, fu ngeen gane ji du ngeen am xelu ñibbisi. Gis ngeen nag, ngan dafa metti, ña ngeen di fekki ay nit lañu. Nga ñëw gane si nit, muy raxasi duus, di togg, di fomp, di bale, raxasa raxas bay bëgg a dee. Ngeen gàmmu ji gàtt xel, am na ñoo xam ne une semaine lañ fay def, toog ñu lay bernde. Dafa neex waaye dafa metti. Bu ngeen gàmmu jee ba gàmmu ga jeex, buubaat leen seeni bagage ñibbisi. Fa ngeen di toog di lekk di naan, bëgg ngeen lekk fuqale, fu ngeen gis ndawal ne du ngeen fa jóge. Nit ñi dañuy sonn te jamono dafa metti, lépp a cher, tout est cher. Bu ngeen gàmmu jee, ngir Yàlla li lay war a sóol, bu leen fa def une semaine, buubaat leen seeni bagage tranquillement ñibbisi, te bu fa kenn doxaan jëkkëru jàmbur wala nga koy charmer. Tàmm ngeen kër gu ngeen dem tas ko ba mu tas tasar, di ronu ak di ñooru jëkkëru jàmbur yi, di leen riisu, di leen mbaraan ak di leen xool ay bëtu dama leen a nob. Gàmmu ji leen te ñibbisiwaat, bàyyi jëkkëru jàmbur yi ngeen di doxaan. Murit yi nag ku leen xam, tijaan yi nag ku leen xam-xam ne dañoo civilisé, mën a sañ sa bëgg xet gu neex, waaye bu fa kenn doxaan kenn. Yéen ñiy liggéey, yéen ñi bàyyi liggéeyu jàmbur dem gàmmu ji, bu leen dem di fa def une semaine te bàyyi seen place yi ñu toog di leen xaar. Ku gàmmu ji 3 jours ñibbisil, jëlaat sa place liggéey. Boo ko deful, sa place dinañ ko jox keneen, te boo ñëwee da ngay wutiwaat liggéey. Bàyyi leen bu màggal ñëwee wala gàmmu ngeen dem di def une semaine, ñii 2 semaines. Gàtt xel. Am na ñoo xam ne dañuy buub seen doom yëpp yóbbu leen ca kër jàmbur ga. Raxas daa metti, fobeere, bale, togg dafa metti. Bu ngeen gàmmu jee ba def 3 jours, buubaat leen seeni bagage te ñibbisi. Ñi ngeen yor seeni place dañuy toog di leen xaar ngeen ñibbisi te liggéey. Bàyyi leen dem tamit kër jàmbur yi taxawaalu ne du ngeen ñibbisi, parce que lekk ga neex naag naan ga rek ngeen ne da ngeen di toog rek, ah, continuer rek toog na du ngeen ñibbisi. Et sénégalais yi am ngeen defute am melukaan de te gàtt xel nag. Su ma jugee foofu, nee naa la li may tëjee mooy taasukat yi. Benn taasu bu ñu génnee, ñoom ñëpp a koy woy. Gis naa nag DJ Yves invité leen, xëy na nag di ngeen soppeeku changé, waaye yéen daal seen ab taasu moom, bu kii génnee bii sa biga bii mooy sa baga bii, ñëpp jël ko di sa biga bii mooy sa baga bii. May leen ñu jàmm, dee leen inspiré wu, bàyyi leen di jël inspiration wu jàmbur di ko sàcc. Sa biga bii maa sa baga bii, ki ko moom naka moom di ko def, keneen na dem indi leneen teg. Bëgg ngeen lu yomb. Taasukat yeeg bongomaan yi ñoo gën a bëgg lu yomb ci àddina. Duñu inspiré wu. Nit day inspiré wu dala ñu jël ko, xoola jël ko rek ne duñ ko bàyyi. Inspiration zéro. Gis nga sama vidéo nag bere fag yàqayti mu laanaa waru ko woon a am. Ah, doy na waar. Ah, boo jugee presse art, tànk yi nga teg nii, tànk yi nga teg baaxul de. Xanaa nga xoolaat yeneen de, mais fi nga teg sa tànk nii moom, wax dëgg fa Yàlla baaxul. Su ma jugee foofu, nee naa la damay dem ci mboose. Mboose, xam nga génnoon naa fi ne leen bàjjen dañ ko laaj ca màggal ga sa xef yi, ne ko mboose nee na sa xef yi, mu tontu leen ne xawma kooku. Mboose defaat na interview. Xam nga journaliste yi, nee naa la à tout moment dañuy dem taxani wut seen essence di jafal, waaye mboose daa am personnalité ak dignité. Xaritu sumbulu boobu nooy naa la du dugg ci détail. Mu ne leen bàjjan sama xarit la te maak moom benn lañu.
Ñu ne ko dangay bañ mu wax la li mu la xamal ak boo demee mu dóor la ak lu nekk daal wax nañ ko Mboose pour Mboose génn déstabiliser bàjjan. Waaye Mboose dafa duggul ci daaray xas bàjjan, moom jàmm la woote laapee. Nee naa la journaliste yi à tout moment dañ lay dugal ci waxu saytaane ak fumiste ak rambaaj, ndax ñoom dañoo fumiste, saytaane, rambaaj. Mboose lu nekk dugg nañ ci Mboose ne leen bàjjan sama xarit la te xam naa ko, te bu ma demee mu dàq ma damay dem ci Daam Seen. Daam Seen xanaa kon Mboose moo xaritoog bàjjan. Génn leen foofu, baaxul. Yéen journaliste yéen laay wax, saytaan ne ngeen, fumiste, rambaaj. Bu ngeen xëyee taxani ji seeni mat, jënd ji seen essence di jafar rek muy jaf-jafi di dem. Nee naa la su ma jugee ci Mboose damay dem ci Sumbulu. Sumbulu mu baax mi, chéri Abdoulaye Diop xaas. Sumbulu ba ñu ko laajee dafa ne moom tooñul kenn. Wax dëgg fa Yàlla, bàcc sembere, comme ni ko Aji Maas di waxee, bàcc sembere, yow tooñoo kenn. Sumbulu, Sumbulu ca wiiri wiiri, Sumbulu ca film yu neex ya, yow nee naa la tooñoo kenn, jàmm rek nga woote te da nga am classe, personnalité, am dignité. Bàyyi leen Sumbulu. Sumbulu tooñul kenn, ñamu xulooloon ñëpp juboon ak ñoom. Journaliste ba naan kaan ñoom Tické Lawbe, mu ne ñoom Tické Lawbe ña ñëwoon ca njaal ma ñëpp baal na leen. Ay waay, journaliste yi bàyyi leen di jaxase. Yéen daal da ngeen di wër rek sol xëy rek sol seen daal di jaxase. Ñu ne noonu lañ leen di bàyyi tamit. Eh mais Sénégal méttee naa dundee de. E ala kama sa ala naxira toy sa sabali. Bref,